Non, luñ fi imposer wala luñ fi neex amu fi. Nit day bind filmam, teg scénario am, xool la xam ne rôle bi bu la ko joxee, di nga ko jouer, adéquat na ak sa accoutrement et tout ça, mu jox la ko nga jouer ko. Bu nu joxoon tamit beneen rôle bu dul boobu tamit, dañ koy jouer, parce que ay actrices kese lan, li nu sant rek la ñuy def.
Mais Sénégalais dañuy faral di wax naa nit comme ça, scénariste yi duñu jox rôle koo xamante ne siiwul.
Non, fi bëri na ñoo xam ne ñu ngi jouer te kenn xamu xamu leen.
wala Xeesaloo ba weex quoi, duñ la faale.
Duñ la faale.
Da ngay def casting ba sonn, duñ la sa lijjanti.
Ah bon? Man de dëgg fa neex Yàlla, loolu moom li ma ci xam bariwul. En tout cas teint noir yi ñu ngi jouer, ah, ñu ngi jouer, xale yi ñu ngi jouer. Parfois nga gis ci ko xam ne siwul, jël nañ ko. En plus parfois nga gis ci xale boo xam ne teint noir bu rafet la yor. Aussi macha Allah ñu nekk ci. Donc série moom, je pense que ni mënul li ngay def rek, wala nga am sens bi, après ñu jël la nga jouer.
Nan nga gisee série sénégalais yi?
Série sénégalais yi, bon, ça va, mi ngi dox, ñu ngi góorgóorlu. Ah, j'espère que ni dina dem ba ñëpp xam nu ci àdduna bi yëpp à travers art bi ñuy def et tout ça, même bu fekkul ñun lay doon en fait, mais producteurs yi ak ñi nga xam ne maison de production yi et tout ça. Voilà, comme yeneen dëkk yi, Nigéria et tout ça, ni ñu leen xamee. Wallaay ñaan mu développé dëkk bi, incha Allah.
Loolu moo tax ngeen di jouer yenn rôle yi léegi.
Non, c'est pas ça.
Parce que Sénégalais yi ñu ci bëri dañuy faral di kaas que ni à ce que ni série yi léegi liñ ciy def dafa ëpp. Ah. Waa Jamra di porter plainte fii, ah, ñeneen ñi di porter plainte fële. Mais Waa ànd.
Ànd defar jikko yi.
Bu ma waay laaj bi léegi lan ngay wax ci loolu, Ngoné?
Bon, man nag série sénégalaise yi gisuma ci lenn loo xam ne def nañ ko ci loo xam ne ëpp na. Parce que Waaw, peut-être am na ñoo xam ne dina leen offensé, d'accord.
Saaga yi tamit, Ngoné. Am na benn kii boo joué nii ba sa kii bi xaw Kii bi noonu.
Ba sama fii xaw a feeñ. Mais ginnaaw bu feeñ.
Après woowuñu la, ay amul ay nit yu la woone la Ngoné li nga def wala dara?
Non, mais ginnaaw gu feeñ loolu du dara, loolu du dara, sama dara feeñul. Ginnaaw gu feeñ, non, Sénégal nag dafa metti, mais ginnaaw gu feeñ loolu dara nekku si. Sénégal bu nu bëggee mu avancer, nan bàyyi artistes yi jouer tranquillement, may leen liberté, ouverture d'esprit, bàyyi leen ñu jouer, yóbbu sunu série sénégalaise ñu dem ci kanam. Parce que am na yenn yoo xam ne buñ koy jouer, yeneen dëkk yi duñu seetaan, fii rek lay mën a yem. Am nañ suñu culture, am nañ suñuy principe et tout ça, mais bon, nañ sóoraal ni que série mi ngi commencé di génn te fii àdduna la, ku newul ci A bi yaa ngi ci C bi. Juste dañuy wane li nekk ci dëkk bi, li nga xam ne moom moo xew. Parfois nga gis koo xam ne day jouer loo xam ne dans la vraie vie xalaatu ko sax def, mais rôle kese la. Buñ jàppee ni personnage ak personne bokkul rek, dañuy noppalu. Donc ñu seetaan ko tranquillement, xam ne ku ci topp nag di ñu naan dañuy yàq xale yi et tout ça, nga seetaan lu bon, nga dem defi lu bon, dafa fekk ni yow esprit tordu nga yor, nga dem defi lu bon. Mais dañ lay wan pour yee la. Boo nee tekki rek dinañ la wan ki def lu bon lii fi mu nar a mujjee, boo defee lii, lii ngay def. Moo tax ndànk rek nan bàyyi artistes yi ak producteurs yi ñu nekk ci jàmm, xam nga, jouer lu ñu war a jouer.
Mais xam nga, bu ñuy faral di wax loolu, peut-être dafa am ay xale yoo xamante ne ni ñoo ngi fi, ñoom dañuy copier. Xam nga tey jii mën tey am na benn xale boo xam ne peut-être bëgg na Ngoniche, bëgg na ko bëgg boo xamante ne ni mën na gis Ngoniche def lii, mu xëy suba def loolu. Est-ce que du loolu moo tax ñoom ñuy insister ci seen rôle yeeg yooyu?
Ah, day compliqué nag. Fii moom ku fi yar sa doom, jur sa doom ba mu màgg, je pense que ni éducation bi war ci moom, yow yaa ko ci war a def. Bu fekkee ni éducation bi ñuy wax parent war na ko def ci doomam, du doon xale bi nga xam ne lu ndaw moo ko war a influencer. Comprendre nga? Parce que ñun ñi ngay gis ñëpp ñuy feeñ, peut-être ñun ñooy fës, mais ñun am nañ ay principe, am na yu bari yoo xam ne duñ ci dox. Comprendre nga? Bëri na ñoo xam ne peut-être ñi ngi seen biir kër yi di def yoo xam ne kuñ ko waxoon doo ko gëm, ñun sañu ñu ko def. Comprendre nga? Donc kenn ku ci nekk booy roy, royal lu baax, Et que nga déglu say parents. Surtout parents yi ñu éduquer seen doom yi te bàyyi nit ñi siw, nit ñi siw ñu danoo metti.
Dañoo sonn.
Danoo sonn kon.
Sénégal siiw fi yombul mbaa.
Sénégal siw fi yombul. Mi ngi noonu, loo def ñu ne da ngay ree ba tas, mais Yàlla baax na.
Mais ñi lay juger, lan nga leen di wax? Ñiy juger Ngoniche, wax bu ñaaw bi fii, wax bu ñaaw bi fee, tey ji boo leen doon wax, lan nga leen di wax? Da nga leen di baal wala nan?
Non, man baal naa ñëpp. Juste que booy juger nit bi, da ngay fekk nga xam ko wala mu leer na ni yaa ko gën. Parfois nit toog di la juger alors que yaa ko gën ndey, gën ko baay, gën ko jikko, gën ko xol. Donc koy juger dafay fekk nga xam ko wala nga fréquenter ko. Voilà, le reste moom man duma attardé wu ci ay futilité vraiment. Man détail yooyu nekkuma ci. Man ku may juger baal naa la. Juger nit sax pour lan? C'est ça, amul sens.
Nit koo xam ne xamul la.
Xamoo ko, xamul la.
Day la waar.
Yokku say bàkkaar, dara jaru ko.
Ngoniche ak clip yi, nga lan ngay jouer clip yi? Clip yi dañ lay fay wala da nga ci am ay xarit yoo xam ne da ngay dem rek juste pour jouer leen seen ay clip?
Si, clip yi dañ may fay. Man bu may tourner clip dañ may fay et tout ça. Voilà, dañ lay mettre en relation ak nit bi wala nga xam manager am et tout ça, ngeen déggoo ci prix, ñu fay la nga tourner leen.
Mais gis nañ tamit côté téléfilm yi, problème yi mu ngi bari souvent. Ñi naan du ñooñ fay, ñi naan du ñu fay, am na xaalis, amul xaalis. Est-ce que yow yaa ngi ciy yëg sa bopp?
Ba man personnellement maa ngi ci gis sama bopp, macha Allah. Maison de production bi ma nekk, ça va tranquille, respecté nañ seeni kàddu. Kenn déggu leen tamit ci ay affaire de war nañ fay diw fayuñu ko et tout ça. Liñ la liñ waxante ak man boog personnellement respecté nañ ko. Macha Allah.
Mais Ngoniche, depuis nga dugg ci milieu bi, lan moo la ci gën a marqué? Ci biir milieu bi, lan moo la ci gën a marqué yow?
Man Depuis mu dugg ci milieu bi, lan moo ci gën a marqué? Comme lan?
Comme tout loo xamante ne marqué la, mënatuloo ko fàtte.
Mënatuma ko fàtte, marqué na ma. Non, aw ma ci lenn loo xam ne nag marqué na ma carrément boo xam ne mënu ma ko fàtte. Dundaguma ko ci de.
Amul loolu tamit loo xam ne gën mën na la si naqari ko?
Lu ma si mës a naqari?
si gën a Naqari.
Lu ma si gën a naqari, man moom aw ma naqar, aw ma naqar de, xàppi rek.
Kon Ngoniche moom Mbaa du Sénégal ku fi stressé da ngay rey sa bopp.
Dëkk bu neex bii, dugg Instagram reetaan ba sonn. Non, man lu ma wax baal, lu ma nit wax baal naa ko. Lu bu ma tooñee nit tamit na ma baal, mais man moom aw ma stress, aw ma lu ma nit di wax mu may metti mettitu xol. Parce que man je pense que ni critique yi wala dara sax da nga ko war a jël def ko leçon. Peut-être nit bu la waxee dara, bëgg na passer benn message bu mu la war a wax, mais peut-être façon bi mu la koy waxee mooy metti, mais da ngay jëm ci tirer leçon, comprendre nga, pour beneen yoon. Moo tax dara mettiw ma.
Mais est-ce que neex na tamit ñuy jékki-jékki comme nga nekk jigéen ñu ne la giwin nga, wala ñu ne la caga nga, wala bu dee góor nga ñu ne la góor jigéen nga, ah, est-ce que loolu neex na tam, Ngoniche?
Sénégal ñetti xas yooyu lan am, am ñu leneen de: caga nga, giwin nga, wala lan sax. Je pense que ñetti ñaari xas, caga nga wala góor jigéen nga wala giwin nga, ñetti xas yooyu lan am. Buñ la waxuloo lan lay wax. Donc ñu góorgóorlu rek, c'est ça, le reste amul sens quoi. Nit ñi di nekk ci internet bi di yàq nit ñi, ce sont des mécontents. Parce que je pense que ni nit bi nga xam ne da nga kontaan ci sa life, nga xëy am ay occupation, am ay xarit, xam nga, kontaan daal, xëy war a ndékki, ambiance, li nga tal leneen lu dul tim nit di ko xas. Man dem parfois nga dugg ci internet bi gis loo xam ne neexu la, mais tu passes. Man awma temps bu may jëlee sama téléphone di bindal nit dara, comprendre nga? Parce que kenn ku ci nekk am nga loo war a lijjanti, c'est ça. Donc ñu bàyyi critique yeeg yenn détails yu sew yi, amul sens. Nit bi nga xam ne da nga kontaan, amoo dara lu la metti, doo tim nit mukk di ko wax lu ñaaw.
Yow, waa Ànd Sàmm Jikko Yi mosuñu laa woo góor?
Ah, man mii sama jikko bu rafet bii ma yor, man mi baax.
Mosuñu laa woo, ah, ne la bàyyi ngay sol ci kii yi?
Non, man Ànd Sàmm Jikko Yi mosuñu ma woo, Man lu may woowee, man defuma fi dara lu may joxañee.
Non, accoutrement yi quoi, ci série yi.
Série ban? Loolu ñoom xam nañ ni loolu damay jouer rôle bi rek, mais man buñ ma woowee, man juste pour ma ñëw bokk la.
Pour nga ñëw bokk.
Ñu ànd sàmm jikko yi, macha Allah.
Mais lan nga wax sa frère Wally Seck? Ah, Wally mën nañu tëj tamit te xam naa ne waaye sa waay la. Tey lan nga koy wax? Critique yi metti na, wax yi metti na, ah ba mu génn def vidéo am et tout, ay plainte génn si. Tey jii boo ko doon conseil en tant que sœur, lan nga koy wax?
Bon, lu ma koy conseillé mooy Sénégal moom, ku fi nekk bëgg a dem, li ñuy wax rek, ku yéeg ci garab, heure buñ la sànnee xeer nga wàcc fayu, doo mës a àgg. Mais nag trop c'est trop. Pour man, nit ñi ne la bokkuma ci lii, nga ni ko par force di nga ci bokk tamit, moo yey fipp nit kenn du ko topp ci mbir ba mu sës. Mais nag na def comme ni mu daan def, gumba tëxlu, concentré wu ci liggéeyam, bàyyi ñiy wax di wax. Ñi nga xam ne tamit dañu bëgg a salteel image Wally tamit, ñu arrêté te xam ne Wally, Sénégalais yi bëgg nañ ko ba pare. Bërigo ci mbartal daal, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Donc nañ ko may aafiya, may ko jàmm, mu liggéey liggéeyam tranquillement. Wally sunu yëf la. Wally tey jii day yóbbu Sénégal foo xam ne xamuñu ko woon. Donc Wally drapeau la, monument la. Donc nan ko soutenir te xool nu mu gën a rafetee rek, moo gën ñuy jéem di yàq deram et tout ça. Amul benn sens quoi. Sunu réew la ñuy yàq, sunu doom la ñuy yàq. C'est ça, na góorgóorlu rek, bañ a déglu waxi noonu. Du noonu.
Kon neex na. Ok Ngoné, xam naa dañu bàyyi lu dul wax la lan ngay wax fans yi, lan ngay wax xarit yi, lan ngay wax mbokk yi.
Donc maa ngi tàggatoo di ñaanal ñëpp nekk ci jàmm, di remercier sama famille, di remercier samay xarit. Donc awma habitude sax di leen tudd parce que xam nga rek. Donc di leen remercier bu baax. Donc di wax na ñëpp nekk ci jàmm.
Yéen nga Ngoné moom nee na no stress lay dund. Yéen ñi koy critiquer di ko wax, yëgu leen sax, yëgul ni sax yéen a ngi commentaire. Donc nag di ci topp yéen, yéen a ko xam. Loolu lañ leen indiloon tamit, di leen remercier, di leen jox dig daje beneen yoon. Ciao ciao.